Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baal xaq. Mbokk yi, tey dañoo dikkaat ak yoon ci tegtal boo xam ne day neexal xel, wolof di ko tudde kiis. Kiis nag luñ yàgg jëfandikoo la ci rawatina ci gone gu toll ci jàng, te xam ngeen ne jamono ji mel na ni bu tee njàngum tubaab mi ñi ngi ci toll ci ubbeeku ubbi ko. Kon mën dikkaat ak yéen rek ci kiis gu am solo goo xam ne xaj na joxe woon nañ ko fi, waaye dañ koy fàttaliwaat rek ndax mel na ne lu jàppandi la. Muy da ngay bindulu wasamaa wa taariq benn yoon, bu ko defee nga wut meewam xar, meewam xar nga koy booleel, bu ko defee mu koy naan, nga jox ko xale bi mu naan ko, nga koy def léeg-léeg, mën ngay def weer wu nekk nga jox ko ko. Loolu bokk na ci liy ubbi am xel. Am xel nag buñ koy wax mel na ni ñëpp ko am, waaye Yàlla dafa dogal yett bind moo am. Benn, ñi nga xam ne am nañ xel lool, nga xam ne buñ jàngut sax luñ yër rek man ko, loolu nag day mel ni ak may, waaye loolu lu néew la ci nit ñi. Loolu nañ tudde al hiba. Loolu nag ci fànn yëpp la am. Am ci koo xam ne xelam dafa naqari lool, danga ciy sonn lool, waaye xel mi day mel ni lu tëju, bala man dara danga ciy sonn lool. Loolu nag dañ koy tuddee am nattu, du lum tey. Loolu nag ba tey lu néew la ci nit ñi. Lépp ci nit ñi daal mooy koo xam ne bu sabab loo tuuti rek, loolu moo sabab loo Yàlla man loo ko ko wala Yàlla may ko ko. Kon loolu moo ëpp ci nit ñi. Kiis nag dana jariñ ñaar yëpp, dana jariñ ki nga xam ne mën naa, dana jariñ ñett ñëpp. Ki nga xam ne am na ak may ci am xel, kiis gi mën na koo dolli. Ki nga xam ne it buñ ko wutalee kiis xelam neex, moom it baax na ci moom lool. Ki nga xam ne nattu la ci moom, xelam tëju lool, moom it baax na ci moom lool, ndax dana ubbi dara, dana am ak soppiku ci moom. Kon nag ñu xamee ko noonu, da ngay fexe ba bind lu samaa'i wa taariq, bu defee nga boole ko meewam xar. Meewam xar moo xam meewum ratt la wala meewam xar mu ñuy jaay la, moo ci am rek baax na. Muy kiis gu ama am solo, bari na yu ma ci joxe lool, waaye mel na ni bii xañ na jàppandi la. Bu fekkee bii lu mel ni lu jafe la ci yow, mën naa laa ca fàttali beneen nit, muy suratu sharxi alam nashrah. Moom it noonu muy ubbee ab dënn. Ab dënn wolof bu jubloo ubbi ci ab dënn rek mooy ubbi am xel, maanaam waxin la rek ne ubbi ab dënnam mooy day ubbi am xelam. Moom it lu baax la ci ubbi ab dënn. Wala neexa nga bind ko yetti yoon moom it, waaye moom boo ko bindee nag danga koy boole ak lem. Bu fekkee am nga lem tuuti rek, mu koy naan par àllarba. Àllarba mooy mercredi, suba teel rek mu koy faral di jëfandikoo. Moom it Yàlla dana yokk am xelam ci barke Alxuraan. Kon mbokk yi, doon lañ leen fàttali di leen ko baaxe ci ubbit ak école gi, waaye ak mboolem koo xam ne yaa ngi yëngatu ci xam-xam rek, bëgg sa xel yokk, sa xel aratax, lu ci am solo la, ñu koy faral di ko defaral gone yi. Kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci ni koy dundal. Wassalaamu aleykum.